Noppi te day gën a ñaaw. Te lu mu ci waxaat rek, tey Safaan day gën a ñaaw.
Day gën a ñaaw. Dëgg la.
Mënoon na koo rafetal. Waaw.
Laay, buñ ci jógee dañuy tàbbi ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé. Laay nag, Ngaaka nag démb dañoo gis ne dafa jël chaise ci jàkkaarloo ak yaayam, laay di ko wëyal, waaye boole ci aussi di ko baatare xaalis. Ñu bëri na rafetlu geste am boobu noonu mu def.
Waaw, dëgg la, parce que ku nekk waykat moom, boo nekkee waykat di woyal sa yaay, ba jël xaalis di ko may, lu war la tey, lu normal la.
Dëgg la.
Man moom li ma leen di kii rek mooy tey ñuy moytu tey yenn am na affaire yoo xamante ni buñ koy def, ñoom nanu yam ci li ñuy liggéey, maanaam parce que moom li muy liggéey dafa bëgg visibilité, maanaam way bi muy def, concert yi muy def, yooyu nan ci yem quoi. Comme waxuma nag li mu def baaxul de, lu baax la def, mais comme ñuy daw yenn yi quoi, ñuy daw yenn yi kii, maanaam Yenn yi bët yi.
Yenn yi comme? Ah, ñuy daw bët yi daal.
Tey jii nii mënoon na teral yaayam bu baax te kenn du ko kii, mais nag xam nga gars yi ñoom ay artistes lan.
Dëgg la.
Lu ñuy def, gars yi dañ koy fexee xam, fexee gis, mais ñuy gën a daw yooyu parce que dafa rafet quoi nga teral sa yaay ci pet.
Dëgg la.
Tey maanaam nga teral ko ci kanamu nit ñi nga xamante ni tey xam nañ ni sama doom kat, kii doomam kat mi ngi koy teral. Mais li ma leen di dawloo, li ma leen di dawal rek, maanaam tey ñu wàññi bët yi ci yooyu noonu ñuy def ci ak seen yaay ak yooyu. Tey dafa gën a rafet, lu rafet la def nag, mais dafa gën a rafet nga def ko ci sutura quoi. Waaw.
Waa, mais laay moom tamit nag, gannaaw bi muy baatal yaay ji, gis nañ ni soxnaam Fatel moom moo ko doon filmer. Donc foofu noonu xam nga ni jàmbur kon amu fa.
Waaw, normal na.
Jàmbur amu fa, parce que man jàpp naa ni amaana boo gisee mu def ko parce que moom artiste la. Te lu ñuy gis artistes yi di teral seeni yaay, ñenn ñi bëriwul.
Dëgg la.
Ñu koy def souvent bëriwul. Gaa am na nag ñu koy def. Mais bëriwul.
Ñu ñoo ñiy teral seen yaay te filmé wuñ ko, da ngay kii, parce que am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi teral seen yaay saa bu ñu xëyee, te filmé wuñ ko quoi. Mais am na ñoo xam ne tamit non, waxuma, waxewu ma ci kii de, mais maanaam comme mu xaw a am sutura tuuti, xam nga day jekk quoi, ngay def affaire yoo xamante ni da nga ko def ci suuf. Tey loolu dëgg la, li mu def lu nice la, geste bu nice la. Tey jii nii mën na cee convaincre ci ñeneen, mais maanaam mu ëmb ko tuuti quoi, mu defar ko mu gën a jekk. Peut-être.
Maanaam même bu koy defati, na bañ a jël ay caméra di ko filmer, mais na ko def daal sutura daal.
Voilà, ay caméra Sutura, teral yaayam, indil ko ci, defal ko ay surprise, affaire yooyu. Mais li mu def tamit geste bu nice la.
Dëgg la.
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal muy gën a mën a teral yaayam ci alalam, ci di ko teral, di teral képp koo xam ne sax bokku ci. Waaw, ñoom loolu la ñuy xaar ci ñoom, ñoom artistes yi nga xamante ni ñoo ñuy teewal fu ne ci réew yi. Léegi nag ndeysaan bu ñuy teral seen yaay, loolu day jekk. Mais ñuy gën a woddaat ci affaire yi nga xamante ni day gën a amaat sutura. Waaw, Yàlla mi la suturaal ba jox la. Ñan Ñaanal Yàlla rek.
Amiin yaa rabbi. Laay, waaye dañoo gis ni aussi gàngaaka bi mu ko defee, am na ñoo xamante ne ni laay rafetlu nañu ko, mais gis nañu aussi ñoo xamante ne ni ñoom dañu ne est-ce que xaalis boobu nekkul xaalisu faux billet?
Waaw, léegi nag.
Parce que mooy xalaat yu ñaaw ñi, parce que laay ba tey nit ñi ñoom fàttewuñu coowal boobu noonu nga xamante ne ni daloon na fi Ngaaka Blindé.
Léegi nag man gis nga li ma doon, li may wax nag, foofu laay waxee. Parce que gis-gis yi bokkul. Tey xam nga, tey man ñaawlu ma loolu, mais am na koo xamante ni mi ngi toog di xalaat leneen. Foofu laay waxee nag man. Parce que day maanaam ñii nii la ñu mel, ñeneen ñi mel ne ñii mel na le. Foofu laay waxee, parce que tey man mun naa jàpp ni lu baax la, mais keneen danaan ah, kii de li mu fi defoon mi ngi ni gaañ, boo demee xaalis boobu lay utiliser, keneen ki xalaat feneen. Foofu laay waxee. Léegi nag tey dëgg la quoi, rafet na geste bi, mais tey mu jékki-jékki woo yaayam wala mu woo yaayam, woo soxnaam, woo famille bi, kenn rakk yaayam wala dara, ñëw teral ko. Loolu day yem ci seen biir, kenn du xalaat ni xaalis bi ñu ko jox lii ak lii, ñeneen ñi bokk ñii xalaat. Mais tey dañuy gis commenté yi, ñii li la ñuy bind, ñii bind lii.
Dëgg la.
Loolu laay wax, ñii dañuy rafetlu, ñii ñaawlu. Léegi nag tey foofu loolu foofu laay waxee quoi. Pour ñuy am sutura ci seen biir tuuti.
Wax nga dëgg.
Waaw, noonu la demee.
Laay. Laay Wax nga dëgg. Di jaajëfal aussi Ibrahima Solo Dafe, moom mii duñu bind message depuis Casamance. Laay, buñ ci jógee dañuy tàbbi si nga xam ne mooy Marichou ak Billy. Laay nag, Marichou nag ak Billy, ñoom ñaar ku nekk xam na ni jëkkër ak jabar lañu. Ñoom ñaar ku si nekk da ngay ñu ngi dencante ñoom ñaar. Waaye démb Cheikh Sarr dafa leen invité fa nga xamante ni laay moom mooy Zik Film. Laay nag bi ñu ci jógee nag, gis nañ ni Cheikh Sarr mu ngi koy posé question naan ko: Marichou, naka nga def ba xamante ak Billy? Mu ngi naan ko Billy daf ma doxaan, mais dama doon essayer rek. Mu ne ko doxaan bi sax dama doon essayer. Mu ne ko après ci la ne ko ci essayer boobu noonu nag si la Yàlla tuddee sëy si sama diggante ak moom.
Waaw, léegi yow ci Ci doxaan bi ngay jaar quoi, ci digg bi naan da nga ko doon da koy doxaan.
Ah waaw, mais moom moo wax lool. Marichou kañ nii la ko waxee kañ.
Waaw, non, xam nga.
Nii la ko waxee en plein direct.
Xam nga Xam nga, waaw.
Nee na daf ma doon doxaan. May essayer rek. Mu ne na far Yàlla nag say ñëw dogal suñu diggante si essayé boobu noonu mu doon def diggante ñoom ñaar.
Mu dëgg loolu, Yàllaa ko dogal.
Loolu la wax démb.
Maanaam Yàlla moo dogaloon ni Billy dina ñëw jéem a gis Marichou pour ñu mu kii ko ci dara, ñu jéem a nekk, mu jéem a doxaan ko, ñu ko ci mën a waxee. Doxaan ko, sunu borom moo dogal tey mu jaaree foofu. Léegi nag ku jigéen ki moom nangu boobu mu nangu, Yàlla moo ko dogal ni maanaam essayé boobu mu doon essayé mooy doon dëgg.
Dëgg la.
Waaw, l'homme propose et Dieu dispose. Nit da ngay sabru, même Yàlla mooy dogal. Yàlla nag dogal nu bind na ko bu yàgg ni foofu la waroon jaare. Maanaam lim ni woon day essayé, da doon xool rek. Léegi daa dugg xool gis, mu xool gis, teg loxo, jàpp, génne. Mu jeex. Sunu borom dogal diggante bi mu kii. Te Billy moom ku ne xam na ni moom macha Allah. Moom Yàlla na ko Yàlla def Baay Faal la te neexut a bañ. Keroog bi nu tasee fële si benn sunu benn waay bu doon kii, ñu ngi toog nii, ñu ngi échanger lu bari, mu nekk ku baax. Nit ñi di ñëw foofu di ko fekk. Mu leen di kii. Mais li ma ci gën a neex, bi heure julli jotee, artistes comédiens yi ñëpp jom, ñun ñëpp ñëpp dem julli ji boobu, mën a ko Maodo Ndiaye ñoo àndoon ñëpp. Mu nekk lu ay gaa yoo xamante ne nii dañuy nekk ci kii bi, ci télé bi, di jouer théâtre wala ñuy jouer ay téléfilm, mais seen vie normale, maanaam seen vie privée, tey boo leen fa fekkee da ngay xam ni ñii ñëpp ay Baay Faal lan. Waaw, mais tey di leen nuyu ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñooy jouer théâtre, def téléfilm tamit, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ñuy gën a nekk ci liggéey bi. Waaw, tey Marichou moom bu ñëwee, Pod jël ko, kii nu tuddati?
Billy jël ko.
Billy, ma naan Pod man mii damaa xaalaa film balaa indiwaat. Billy bu ko jëlee, loolu lu jekk la. Te it dañuy mën a liggéey sax, parce que tey mën nañuy jaaree foofu créer seen yëfi bopp. Tey mën nañu Yàlla.
Ñoom ñaar kañ laay, parce que daanaka sax ñoom ñaar bokk nañu actuellement nii ci benn théâtre bu ñuy waxee Suul Ker.
Suul Ker.
Parce que ñoom ñaar sax ñoom ñoo ko produire, parce que ñoom dañoo créer seen propre maison de production.
Parce que loolu Waaw, parce que Yàlla moo dogal loolu.
Billy ak Marichou. Ñoom ñoo ko produire en même temps.
Waaw, xam nga tey essayé boobu mu doon essayé. Tey sunu borom danaan la day moom day def li muy def. Yow da lay womat rek. Nga dem mu ni la Marichou, man mission am lii la. Mu ñëw, Billy ñëw ni ko dama laa bëgg. Mu ni ko xaaral ma essayé dugg. Parce que tamit ñoom faaw ñu bëgg leen.
Dëgg la.
Jàppale leen ci benn côté bi, dimbali leen, parce que jigéen faaw nga dimbali ko ci benn côté. Léegi nag tey sunu borom def na ba nu bokk liggéey bi, te ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy def. Ba pare nekk Waaw, ba pare nekk jëkkër ak jabar.
Ñoo bokk même milieu.
Tey dara du leen fëkk.
Dëgg la.
Dara du leen fëkk. Tey ku góor ki day comprendre ni ñoo nekk ci milieu bi, waaye ku jigéen ki tamit day comprendre ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi.
Wax nga dëgg.
Léegi ñoo bokk li ñuy def, te nit moom bu ñu bokkee li ñuy def, ku dañuy comprendre te ñu xam ni ñu bañ a nekk benn nopp. Ñoom ñaar nañu déggoo, na nekk ay complice, nekk seen biir. Waaw, nga xamante ni kenn du mënul xaj, kenn du xaj seen diggante. Loolu tamit lu rafet la. Tey ñu leen di ñaanal rek, Yàlla na gën a nekk sëy yi gën a barkeel ci sëy yi. Macha Allah.
Laay, comme ni nga ko waxee, Yàlla na nekk sëy yu gën a barke, Yàlla musal leen si seytaane, ba ñoom ñaar seen complicité bi ñu.